Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma baad, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar, bi nga xam ne al-allaamatu Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala saraana ci téereem bi di Jawaami al Axbaar, di ay ahadith, kàddu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye mu xër ci kàddu yooyu ci mu nekk ci ahadis yi nga xam ne ay règles yu màgg la ci diine, dajale na ci xam-xam lu yaatoo yaatu. Ñu taxoon ci xadiisu 49, 49e xadis, moom lañu war a jël tey bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. Mu wax ne: alxadiisu attaasicu wal arbacuun, an Aishata radiyallahu anha qaalat: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yaxrumu min alradaacati ma yaxrumu min alwilaada. Muttafaqun alayh. Xadis bi di xadiisu sunu yaa Aisha radiyallahu taala anha, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne, buñ ko doon wax ci wolof te tënk ko, mooy ne lépp du meen di araamal, maanaam bokk ci wàllu askan, lépp lu muy araamal, nàmp da koy araamal, nàmp da koy araamal. Xadis bi règle la ci maanaam bokk gi araamal, te li ñu jublu fii ci araamal mooy ci wàllu sëy. Bariwaat na yenn say nit day laaj: waaw, diw day nangam ak nangam laa bokk ak moom, ndax dagan na ma wala xaraam na ma ci wàllu sëy? Ndax dagan na ci yow seen diggante ab sëy wala araam na? Araam googu lañ jublu. Borom bi tabaraka wa taala ci sootu Nisa dafa lim lien yi nga xam ne ñoo araam ci sëy. Li nga xam ne moom moo araam ci laayab 23 ci sootu Nisa, verset 23, xurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum, balaa ja jeex, Yàlla tudd na fa ñi nga xam ne ñoo araam ci nit ki. Li tax nag ñi koy lim mooy boo xamee ne yii moo araam, mboolem lu ñu limul rek dafa dagan, mboolem li ñu limul dafa dagan. Loolu li muy firi mooy ne li araam moo gën a néew, li araam moo gën a néew. Ba tax na lépp loo xam ne limuñu ko, waxuñu ne la diggante bi dafa xaraam, dafay des di dagan. Kon boo jëlee laaye jooju, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala lim foofu ne ñoom ñoo araam ci nit ki, nga dolli si li ñëw ci sunna te ñëw ci alquran, te loolu nekkul lu dul la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni dina xaraam ci nit ki muy dajale, maanaam di boole ci ab sëy, bayna al mar'ati wa ammatiha wa bayna al mar'ati wa xaalatiha. Nga takk jigéen bëgg takk bàjjanam, boole leen. Takk jigéen bëgg takk tantam, maanaam ki bokk ak ndeyam, ki bokk ak ndeyam, moo xam ndey ak baay lañ bokk wala ndey lañ bokk, tant la daal ci moom, amoo droit boole leen. Wala bàjjanam ki bokk ak baayam, moo xam ndey ak baay lañ bokk wala baay kese lañ bokk wala ndey, ki bokk ak baayam daal mooy bàjjen. Jigéen des ko boole ak bàjjenam ci benn sëy, kenn nekk seen borom kër wala tàntaam. Loolu sunna moo ñëw di ko xaraamal. Loolu boo ko booleeg la ñëw ci laaya ja di juróom-ñett yi Yàlla subhanahu wa taala lim foofa, Mooy ñi araam. Kon bo wa an tajma'u bayna al ukhtayn, loolu ñëw na ci laaya ja, loolu ci laaya ja la ñëw. Wa an tajma'u bayna al ukhtayn illa ma qad salaf. Ah, ci laaya ja leen waxoon sànq ci la ñëw, ndax laaya ja dafa commencé xurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum, jeexee foofu wa an tajma'u bayna al ukhtayn illa ma qad salaf. Boole ñaari sœur, maanaam kenn nekk seen boroom kër, mënta nekk, dafa xaraam. Waaye loolu ci laaya ja dama bëgg wax ne nga jël li ñëw ci laaya jooju yëpp, muy juróom-ñett yooyu, nga boole ko li ñëw ci sunna, ci ngay xamee mbooleem li Yàlla xaraamal. Bu ko defee nag lu ñu waxul foofa rek xamal ne dafay des di dagan, ndax bariwaat nit ñu naan la waaw diw ak diw nangam ak nangam lañu bokk, ndax dafa xaraam wala dafa dagan. Kon boo ci boolee xadis bi, xadis bi dafay ñëw di la wax ne loola deret di xaraamal ak bokkoo li ñuy tuddee musaahara, muy ngoro, ndax am na araam goo xam ne ci wàllu ngoro la, du ci wàllu deret. Ñëw na ci laay ji, lépp lu loola di xaraamal namp da koy xaraamal, dina leer, namp da koy xaraamal. Loolu la xadis wax, yaxrumu min arradaati, dafay araam ci ak namp, nampal, maa yaxrumu min alwilaadati, lépp luy njureel di xaraamal. Beneen riwaaya maa yaxrumu min annasab. Bu ñu liiree waxi allaamatu Saadi rahimahullahu taala, lu bari dina ci leer. Mu ne wa dalika an almuharramat min annasab bi nass alqurani wal ijma. Mu ne li waral loolu, yi nga xam ne ñoom ñoo xaraam, alquran ñëw di ko araamal, kadalik mu nekk ijma, consensus bi boroom xam-xam yi kenn wuutewu si, mooy yii mu lay bëgg a wax te laay jëlim ko. Al ummahat, al ummahat mooy lu jëm ci sa wàllu ndey, lu jëm ci sa wàllu ndey, ndey ji la jur. Lan moo tax mu ne al ummahat? Wa in alawna min kulli jiha, ak lu mu sori sori ndey, ak lu mu sori sori, maanaam ndey ak ki jur sa ndey ak moom ki ko jur, maanaam sa maam, sa ndey, sa maam bu jigéen ka ko jur. Loolu boo ko toppee, loolu mooy wa in alawna, loola moo njëkk ci lu xaraam. Wal banaat wa in nazalna min kulli jiha, bu jógee ci ndey, doom, doom yu jigéen, doom yu jigéen dafay xaraam ci nit ki ak lu ñu wàcc-wàcc, mooy wa in nazalna, doom ju jigéen, doomam, moom doomam, maanaam say sët, ak lu ñu sori sori. Loolu di ñaar, wàññi leen, ndax yi bu ngeen ko jàppee mooy li ci des dafa dagan. Ñetteel bi, wal axawaat mutlaqan. Al axawaat mooy sœur yi. Sœur nag bu nee mutlaqan, moo xam sœur boo bokkal ndey ak baay la ñu koy tudde shaqiq, wala sœur boo bokkal baay kese la muy uxtu li ab, wala sœur boo xam ne ndey kese ngeen bokk muy uxtu li um. Loolu la jublu ci mutlaqan. Sœur ak nu mu mënti bokk ak yow dafay xaraam ci yow. Wa banaatul ixwa, say doomi frère, say doomi frère yu jigéen, maanaam seeni doom yu jigéen xaraam na ci nit ki. Frère am, sa frère, ay doomam yu jigéen xaraam na ci yow. Sa doom frère sa lan la ci wolof? Jarbaat. Wa banaatul axawaat, say doomi sœur, say doomi sœur xaraam nañ ci yow. Mu ne nag wa in nazalna, wa in nazalna mooy ak lu ñu sori sori, maanaam ndéem rek ci sa sœur boobu lañ jóge wala sa frère boobu, ay doomam wala ñooñu seeni doom wala ñooñu, maanaam sët dafay xaraam. Wal amaat, bàjjen, bàjjen yi ñëw nañ. Bàjjen dafay xaraam. Bàjjen mooy ki bokk ak sa baay, mooy amma. Moo xam ki bokk ak sa baay ndey ak baay la, mbaa ki bokk ak sa baay Tey jigéen, baay kese wala ki bokk ak sa baay ndey kese, sa bàjjen la ak nu mu mënti mel, xaraam na mutlaqan. Mu teg ci wal xaalaat, tant yi, te xaala bu ko arab waxee mooy ki bokk ak sa ndey. Jigéen ji bokk ak sa ndey xaraam na ci yow ak nu mu mënti bokkeek sa ndey, moo xam ndey ak baay la bokk ak sa ndey, wala baay kese la bokk ak sa ndey, wala ndey kese lañ bokk. Loolu mooy alxaalaat. Alxaalaat bi manzilati al um, kon dafay xaraam ci nit ki. Moo tax alaamatu Seydi ne fa jamiu alqarabaati, mu jox la beneen règle fii. Règle bi mooy fa jamiu alqarabaati xaraamun illa banaati al a'maam wa banaati al ammaat wa banaati al axwaal wa banaati al xaalaat. Dangay déggee ne kon du bépp bokk rek dafay xaraam. Ne mboolem ak bokk dafay xaraam ba mu des yii la excepté ci banaatu al a'maam, ay doomi baay, ay doomi baay xaraam. Waxoon sànq bay tax ki bokk sa baay muy am, ay doom yu jigéen dagan na ci yow. Wa banaatil ammaat, ay doomi bàjjen, ñaa ngi sa doom bàjjen la, kon dagan na ab sëy seen diggante, sa bàjjen doomam ju jigéen. Wa banaatil axwaal, ak doomi ndijaay, moom ñëpp xam nañ ne dafa dagan. Wa banaatil xaalaat, ak doomi tànt, sa tànt ki bokk ak sa yaay doomam ju jigéen. Kon nee na yii rek ñoo dagan ci bokk, maanaam ñi nga xam ne dañoo bokk ak yow. Nee na juróom-ñaar yi mu la limal fii, wa hadihi sab'u, maanaam juróom-ñaar yi nga xam ne dafay xaram ci wàllu deret, muharramatun fi radaa, dafay araamit ci ak nàmpal. Ci naka? Min jihati almurdia wa saaxibi laban, moo xam moom ndaw si nàmpal la, moom ndaw si, maanaam jigéen bu jëloon xale boo xam ne moom juru ko, nàmpal ko, juru ko waaye da koo nàmpal, moom ndaw si xale boobu mu nàmpal day mujj nekk doomam léegi, doomam ci ak nàmpal. Boroom këram moom ndaw soos, kooku la ñu tuddee saaxibul laban, jëkkëram nga xam ne moom moo waral soow moomu, ndax xëy na ndaw si dafa am doom di nàmpal, ñu indil ko beneen xale mu koy nàmpal. Kon boroom këram it bàyyi la ci kooka mu nàmpal. Waaye nàmpal kañ lay xaraam? Du bépp nàmpal mooy xaraam. Nee na ida kaana arradaau xamsa radaatin fa akthar fi lxawlayn, loolu mooy charte bi. It lu am solo la nit ñi bàyyi ko xel, ndax nit ñi dañuy sàggan yenn saay di jël xale rek di ko joxe ñu koy nàmpal, te duñu dopp nàmpal jooju, duñ ko xam, duñ ko bind, duñ xam ñaata la, duñ xam ndax yegg na ci ak araamal wala yeggu ci. Xale yooya màgg dajawaat ñu boole leen ci ay sëy, fekk mës nañoo bokk nàmp wala bokk nañ ci ak nàmp. Nu ñu tuddee bokk ci ak nàmp mooy lii nii dina ñëw, ndax xale boobu waa ji mujj na nekk baayam, ndaw si ki ko nàmpal mujj na nekk ndeyam ci ak nàmpal, ndaw soosu ay doomam yu jigéen ay sëram lañ ci ak nàmpal, ay doomam yu góor ay frère xale boobu lañ ci ak nàmpal, ila axiri. Loolu la jublu ci min jihati al murdia, moo xam ci côté ndaw si la wala ci côté waaj. Mu ne wa amma min jihati aqaaribi arraadi, bu fekkee nag ci côté moom mi nàmp la, moom mi nàmp ay mbokkam, léegi lan lañu war a bokk ak ñële ak lan moo araam seen diggante? Mu ne fa inna taxrima yaxtassu bi dhurriyati raadi. Bu boobaa araamal gi ñenn rek la concerné, mooy moom mi nàmp ak jabootam.
Ñi mu njaboote, ñi mu jur la yam. Mais amma ñeneen ñoo xam ne daa bokk ak ñoom, comme benn ndijaayam bu nekk fële wala benn baay taxam bu nekk fële, kooku moom yoonam nekk ci. Mais moom mi nàmp, ay doomam la ñuy xool ak i sëtam ak njabootam. Loolu la jublu ci aqaaribu arradi. Mu ne wa amma abuhu fi nasab wa ummuhu wa usuluhum wa furuuhum fala taalluqa lahum bi tahrim. Moom mi nàmp, baayam ci wàllu geño ak ndeyam ji ko jur ak seeni maam ñooña wala ñañu jaboote ñooña, mooy ay baay taxam wala ay ndijaayam ak yu mel noonu. Loolu mooy furu. Ñooña nee na araam gi amul benn rapport ak ñoom ci wàllu nàmp. Mu ne wa kadhalika yaxrumu aljamcu bayna al uxtayn. Mu dellu si waat ci araam ba léegi, comme ni nga xamee ne dafa xaraam di dajale ñaari sœur ci ab sëy, wa bayna al mar'ati wa ammatiha, ak di boole jigéen ak bàjjenam, aw xaalatiha, wala boole jigéen ak tantam ci benn sëy, fi nasab, ci wàllu geño, maanaam ñim bokkal deret. Wa mithlu dhalika fi radaa, noonu lay araameet ci ak nàmpal. Comme li ma leen woon sànq, ndaw si bi mu nàmpalee xale bi, ndaw si bu dee xale boobu ñu nàmpal jigéen la, par exemple ab jigéen, xale bu jigéen lañ ko indil mu nàmpal ko. Léegi ndaw si bu fekkee am na yeneeni doom yu jigéen, wax naa la ne léegi ñoom sœur lañ ci kooku mu nàmpal. Bu àdduna doxee ba jëmmi jamono, xale boobu mu nàmpaloon, Xuseyni ñoo jël ko soxna, ñu jekki-jekki seen ne daa bëgg a takk ñaareel, dajawaat ak sëru xale boobu ñu nàmpal, mais ci ak nàmp, sëram ci nàmpal mooy ki ndaw si jur, ndaw soos nàmpaloon moo jur kooku. Dañaan ko déedéet, yaxrumu min arradaati ma yaxrumu min annasab. Bañ la ne wa an tajmau bayna al uxtayni, yamul ci deret rek, waaye wa an tajmau bayna al uxtayni même ci ak nàmpal dafay xaraam, ndax xadis bi ñii mënoo leen boole, ndax sëram la ci ak nàmp, sëram la ci wàllu nàmpal. Loolu la jublu ci wa kadhalika wa mithlu dhalika fi radaa. Balaa ñuy sori, ñu delluwaat ci ñaari charte yam wax ne du bépp nàmpal rek mooy xaraam. Nàmpal ji xaraamal mooy awalan nàmp yi namat juróom. Maanaam ndaw soo xam ne dañ koy indil ab xale mu nàmpal ko benn yoon, nàmpal boobu def benn effet, du xaraamal, benn yoon rek la ko mës a nàmpal. Wala mu nàmpal ko ñaari yoon, du xaraam. Ah, wuute bi mi ngi tàmbalee ci bu ko nàmpalee ñetti yoon. Am nañu koy xaraamal ci borom xam-xam yi bu ko nàmpalee ñetti yoon, waaye li gën a wér mooy ne juróom mooy xaraamal, juróomi nàmp mooy xaraamal. Li waral lool mooy xadiisu suñu Aïcha radiyallahu taala anha, xadis baa ngi ca Muslim, al imam Muslim soloo ko ci tariq al imam Malik rahimahullah. Suñu Aïcha radiyallahu taala anha wax ni kaana fima unzila min alquran 10 radaatin maalumatin yuxarrimna. Bokk na ci li ñu wàcce woon ci alquran, nit ñi di ko jàng, 10 nàmp ñoo daan araamal. Maanaam ndaw si bu nàmpalee xale bi 10 yoon, 10 nàmp, 10 nàmp ñoo daan xaraamal. Thumma nusixna bi xamsin maalumaat fa tuwuffiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa hunna mimma yuqra'u min alquran. 10 yooyu ñu nasaxal ko léegi bàyyi ko juróom. Léegi du 10 mooy xaraamal, waaye képp ku nàmpal xale juróomi nàmpal, xaraam gi sax na. Kon dañ koo nasaxal, jële ko ci 10 indi ko ci juróom. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina, loola des muy juróomi Te ànd ak loolu même sax am na ñuy jàng lool ci Alxuraan ba léegi yëguñu ne dañ ko nasaxal. Kon desoon na ci Alxuraan, nit ñi di ko jàng. Kon ci la borom xam yi jëlee ne nàmpal gi araamal mooy bu fekkee ndaw si nàmpal na ko 10 nàmp. 10 nàmp yooyu mooy, ñenn ñi ci borom xam-xam yi nee nañ mooy bu xale bi jëlee ween bi nàmp ba bàyyi, benn lañ koy wàññi. Bu jëlaatee ween wi ba bàyyil boppam, ñu ne ñaar. Wala ci ay jataay yu tàqali ko, tey mu ñëw nàmpal xale bi, subaa mu ñëwaat nàmpal ko, wala yu mel noonu. Wala ci benn jataay bi, comme ni ma la ko waxee, xale bi jël ween bi ba bàyyil boppam, toog ba si yàgg jëlaat ko, ñu ne ñaar. Noonu lañ koy wàññee. Bu matee juróom rek, araamal gi sax na. Ndaw soosu mujj na nekk yaayam, léegi yaayam la. Mbokkam yi ay mbokkam lañ, comme nañ leen ko waxee. Waa ji bàyyi la ci moom, ay doomam ay frère lañ ci moom, doom yu jigéen ay sœuram lañ, ila axiri. Mbokk gi day daal di sax. Beneen charte bi mooy fil xawlayni, nàmpal gi na nekk ci 2 at yi xale bi di nàmp. Maanaam xale fi mu juddoo ci lay tàmbalee di nàmp ba fi muy amee 2 at fer. Ci biir 2 at yooya ci la nàmp juróomi yoon. Bu demoon ba nekk ponkal, ndaw si nàmpal ko du jëriñ dara, du xaraam. Loolu ak wuute la ci boroom xam-xam yi, ndax xadiis Salim moo ko waral. Salim ponkal la woon, nekkoon di liggéey ci kër ndaw si. Ndaw si da daan gêné wu lool ci nekkook Salim ci biir kër gi, ndax dafa war di muuru, dafa war di kii, Salim warul di ko gis, te Salim ci kër gi la liggéeyee. Mu ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waa ji jàmbat loolu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi digal ndaw si ne na ko nàmpal, nàmpal ko juróomi yoon. Boo ko nàmpalee juróomi yoon, léegi nekk nga ndayam, am na droit nekk ci kër gi, nga jàppee ko sa doom. Salim bi muy nàmp mag la. Yenn boroom xam-xam yi jëlee si ne kon même mag nàmpal ko dafay araamal, waaye al jumhur ñu ne déedéet, loolu xaadisat ayn la, maanaam benn problème bu amoon la, Yonent bi réglé ko noonu, duñ ci jëlee atte bu ñuy boyal. Waaye nàmp, yeneen ahadis dafa ñëw di saxal ne nàmpal gi araamal na fekk mu nekk ci 2 at yi xale di nàmp. Bu weesoo loolu xalaas, maanaam dootul araamal. Ñu ne nàmpal googu sax mooy def effet ci nit ki, maanaam xale bi fi mu tollee ci nàmp, foofu la soow mi di defee effet ci aw yaramam ak yaxam, waaye du dem ba nekk ponkal. Loolu nàmpal boobu am njëriñul dara. Moo tax ñu teg ci charte bi, ñu ne bu fekkee ba mu koy nàmpal, bu fekkee ba mu koy nàmpal mi ngi toll ci 2 at yi xale di nàmp, bu boobaa la nàmpal jooji di xaraama. Mu ne wa kadalika taxrumu ummahatu zawja wa in alawna. Ñu delluwaat ci laaya ja, mboolem li laaya ji xaraamaloon ci wàllu deret, moom la la bëgg a wax ne dafay xaraam ci wàllu nàmp. Xam nga laaya ji waxoon ne ummahatu wa ummahat nisaikum, fii moom mu tuddee ko ummahat zawja, maanaam sa soxna ndeyam ji ko jur, sa soxna ndeyam ji ko jur xaraam na la, ummahat nisaikum. Ak wa in alawna, ak lu ñu sori sori, maanaam sa soxna ndeyam ji ko jur, ndey jooju ko ko jur, maanaam maamam ko ko jur, xaraam na la yow borom këram. Wa in alawna, ak lu mu sori sori, lu maam ja sori sori. Wa banaatuha wa in nazalna, waaye bi shart ida kaana qad daxala bi zawjatihi, comme ni ko laaya ji tënkee kadalik. Sa soxna doomam ju jigéen, ñu tuddee doomu jiitle, Wa rabaibukum allati fi xujurikum min nisaikum allati daxaltum bihinna fa in lam takunu daxaltum bihinna fala junaha alaykum. Loolu la laaya ji indi. Rabaib, rabiba mooy doomu jiit la, maanaam ndaw si bi muy ñëw di sëy si dafa indaale doom ju jigéen. Yow nga takk ndaw soos indi ko ci kër gi, ndaw soos doomam ju jigéen xaraam na la bu fekkee jot nañ la ko jébbal ndaw soos, jot ngaa joteeg moom. Mais bu fekkee par exemple danga takk ndaw si indi ko ci kër gi te jotuñu la kaa jébbal, nga fase ko mu delluwaat, nga fase ko mu delluwaat, dagan na nga takk doomam, dagan na nga takk doomam ju jigéen. Loo tax borom bi ne bu fekkee daxaltum bihinna fa in lam takunu daxaltum bihinna fala junaha alaykum. Loolu la wax fii. Waadix al masala? Naam. Ha, léegi nee na noonu mu xaraamee ci wàllu deret, wa zawjatul aba, ak soxnaay baay, sa baay soxnaam xaraam na ci yow, wa in aloon, ak baay boobu lu mu sori sori, maanaam sa baay, sa maam, ko ki ko jur, seeni soxna xaraam na ci doom, xaraam na ci doom, comme ni ko laay ji indee. Wa zawjatul abna kadalika, yow baay sa doom soxnaam xaraam na ci yow, yow baay, yow baay sa jabari soxna xaraam na ci yow. Wa xalailu abnaikum alladina min aslaabikum nag moo tax ñuy wax, moom ni ko laay ji waxee, doom joo xam ne yaa ko jur sa gañ, amoo ko doomoo ki ñu naan la sa doom la te danga koo doomoo woon rek, jabaram araamu la de bu ko fasee day daam jeex. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala digal na ko mu jël Zeynab, te Zeynab bint Jahsh nekkoon soxna Zeyd, Zeyd ibn al-Harith, te Zeyd moom Yonent bi da ko doomoo woon, dañ daan wax sax Zeyd ibn Muhammad, Zeyd ibn Muhammad. Loolu diis lool ci moom, ndax nit ñi dañ naan takk na jabari doomam di, moom day jabar doom ji la takk, ndax da ko doomoo woon. Yàlla nag bëgg a dindi lool, bëgg a dindi lool ci nit ñi ne du doomam de. Maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah. Muhammad mii du baayu kenn ci seen góor yooyu noonu, du baayam. Doomam mooy ki mu jur ci geñoom, ñooñu la jur, ñooñu la amul droit takk seeni soxna buñ leen wàccee. Waaye Zeyd mi comme Zeynab, comme wàcc na Zeynab, borom bi tabaraka wa taala sant ko na ko jël, ko jël. Kon loolu tax laay jiit daal di préciser ne seen doom yi nga xam ne min aslaabikum, doom yi nga xam ne yéena leen jur ci seen gañ. Mu ne wa mithlu dhalika fi radaa. Al alaamatu Saadi da lay tënkal, maanaam bu la nee yii laay ji xaraamal ci wàllu deret, ci wàllu deret maanaam askan, bu fekkee nàmpal dafa amit noonu la koy xaraamale. Maanaam sa doom ci sa wàllu nàmpal, comme ni leen ko misaalee sànq, ndaw si nga xam ne dañ koo indil xale mu nàmpal ko ci kër gi, boroom këram bàyyi la ci xale boobu mu nàmpal, bu dee góor la, bu àdduna dox mukk ci jamono ba xale boobu ñu nàmpaloon ci kër gi takk soxna, wàcc ko, baay boobu ñëw takk xale boobu, ñu wax ko mu ne ah kii dama ko yaroon ci kër gi rek waaye du sama doom de. Déedéet, sa soxnaa ko nàmpal.
Yaxrumu min arradaa'i ma yaxrumu min annasab. Ak noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee ci mboolem lim la limal, ci tàmbale ko ci ummahatu azawja, wa in alana wa banatuha ila axirihi. Kon loolu tax mu lay limal yi laay ji lim sànq. Mu jeexale wa masailu taxrimi aljam wa alsahr fi radaa fi xilaaf. Nee na donte ne bu yeggee ci li ñu waxoon sànq ne boole, maanaam boole bayna al mar'ati wa ammatiha ci wàllu deret amul buute, waaye bu fekkee ci wàllu ak nàmpal, nee na donte ne am na ak wuute ci yenn borom xam-xam yi, bu dee ci wàllu nàmpal la, comme boole diggante jigéen ak sëram, wala jigéen ak bàjjanam, ak jigéen ak tantam, am na wuute. Waaye walakin madhabu jumhur al ulama wala a'immatu al arbaa tahrimu dhalik lil umumat. Li nga xam ne mooy ngiru lu ëpp ci borom xam-xam yi, bal al a'immatu al arbaa di Malik ak Shafii ak Abu Hanifa ak Ahmad, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne dafay xaraam, même bu fekkee ci wàllu ak nàmpal la, daganul ci nit ki muy boole diggante jigéen ak sëram, même bu dee ci wàllu nàmpal la, wala digganteem ak bàjjenam, même bu dee ci wàllu ak nàmpal la, wala tantaam. Kon lii la al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala wax ci xadis bi. Ñu leen waxoon ne kon règle la ci wàllu araamal. Kon daal nit ki bu bëggee noppalu ci lien yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala araamal na ko ci wàllu sëy, mu jël ayatu an-nisa, aya ba ñëw ci sourate Nisa, dolli si li ñëw ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dajale diggante jigéen ak tantaam ak jigéen ak bàjjanam, mu xam ne yooyu xaraam na. Mu jël dolli si règle bii ci wàllu ak nàmpal, ne lépp lu deret di araamal rek, nàmpal bu saxee da koy xaraamal. Dajale na, peeg na kon yi nga xam ne moom mooy xaraam. Lu bokkul ci lii nag, lu bokkul ci lii, jarul ngay laaj ndax dagan na, ndax nee naa la li tax borom bi tabaraka wa taala di lim yu xaraam mooy ne la mu wax ci laaj wa uxilla lakum ma waraa dalik, dafa yaatu. Gannaaw loolu daganal nañ leen mboolem lu jéggi loolu, maanaam boo limee lii lu dul loola rek Yàlla daganal na ko. Yenn saa nag ay aada ak i maanaam lu nit ñi di dund ñooy ñaawal yenn yi. Ah, loolu daal loolu dafa jege, loolu dafa jege. Ah, diw ak diw nangam lañ bokk, mais dafa jege mais xaraamul, dafa jege mais xaraamul. Kon loolu jara bàyyi xel la. Kon moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala indi xadis bi mu di règle ci bunt bi. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.